Mission secrète, da nga ci xam dara kon.
Waa léegi nag La am na rapport ak moom.
Ndax dafa laaleeg lii ñuy wax ni.
Léegi xam nga mooy li may wax ne yow man de waxuma ko pour tagg la, Yàlla dëgg la bëgg. Yow bi may door a def ak yow fii émission, nga woo ma, woowaat ma, man maa ñëw ba sama bopp, ma ne la: Pa Ousmane, man plateau télé yëpp toog naa si, mais yow da nga am différence ak kullu journaliste bu ma mës a toogal. Yaa ngi nii, man du ma jay benn nit, nekkuma à la solde de kenn. Man maa la ko wax parce que dama gis yow benn professionnalisme, maanaam vous laissez la personne mu dégager ay idéem, nga respectel ko ko, maanaam sa invité dafay nekk à l'aise, maanaam ak yow je me sens bien, j'ai pas de problème. Loolu wax naa la ko. Loolu tax quand Sans Limite a fait appel à moi, je suis venu parce que je me sens chez moi, je me sens à l'aise. Et loolu professionnalisme la, qualité boobu ma gis yow boo wax ko. Ñun nous sommes des hommes méticuleux ñoo xam ne man am naa ay muñ ne ma woon man noté journaliste yi, mën naa leen noté par man groupe de presse yu bëri ba ma fay dem, ñu bëri ñu fa ne journaliste boobu amaguñu diplôme ceci, yàgg nañ ci média bi. Man xam naa journaliste bu baax ak journaliste cuune. Vous êtes un bon journaliste. Ça je ne le dis Ça je ne le dis pas, mais maanaam dama gis benn paresse intellectuelle ci yenn corporation yi, ci ni ñuy traité information.
Journaliste yombut de.
Yow tey ñëw nañ mbirum Doro Gueye, yeewu nañ rek les Sénégalais dégg Doro Gueye comme ça si ngelaw li. Qui est Doro Gueye d'abord? Mooy question bi ngay njëkk a posé. Kan mooy Doro Gueye? Doro Gueye PDG la, ndax dafa am jiite dara ñu koy wax PDG, wala dafa bokk ci patronat bi, wala maamam daf fi bàyyi ay suuf, wala dafa am ay entreprise. Kan mooy Doro Gueye? Doro Gueye dañuy yeewu suba rek mu ñu créer ko, mu génn nii, ñu monter lobbying ak ay waykat, jox leen xaalis. Xam nga Sénégal waykat yi ñoo lay taal ak mbër yi, ku ne naan Doro Gueye Doro si la si way yooyu si la Sénégalais yi bàyyee xel kan mooy Doro Gueye. Ñu créer ko tur ci turam, nax Sénégalais yi, tuddi ko PDG, fekk PDG bi turam la. Léegi Sénégalais yu bëri jàpp ne PDG la, fekk piège bi foofu la nekk, fekk PDG bi turam la ñu abrégé. Doro Gueye fan la juddoo, mooy kan, yan activité la def, fan la ñu mën a dem wan ko Sénégalais yi ñu ne fii mooy bureau? Loolu moo war a nekk dans de telles situations ba réew mi ñëpp jaxasoo. Moo waroon nekk taxawaayu un bon journaliste, def des investigations sur l'identité de l'individu avec un accent circonflexe. Mais Doro Gueye, état moo ko créé, muy doomu Macky Sall, Amadou Sall moo ko créé, ak ñoom Farba Ngom ñoo ko créé, ak Marème Faye Sall. Parce que Macky Sall mën nga ko reprocher lépp, doone Macky Sall amul caay-caay, doone capableul, parce que li mu def ci réew mi, ku saay-saayul, ku capableul, ku sadigul, mënoo def li Macky Sall def nii Sénégalais yi toog yëgaloo ko sa yàppu yaram. Est-ce que vous avez vu tout ce qui s'est passé dans ce pays? Benn moment Macky Sall delluwul ginnaaw, benn moment raful, delluwul ginnaaw. Loolu wane na ne kii war nañ xool mentalement sax, est-ce que amul problème bopp? Parce que humainement parlant, en tant que président de la République, war nga am yërmande, tuuti yërmande ci askan bi, ci jeunesse bi, nga empathie, nga nekk à la place de ces gens-là. Mais Macky Sall, c'est comme si amul woon benn remords ci conscience am. Ci lañ créé un monsieur boo xam ne dañu yeewu rek mu judd, ñu daaj ko ci paquet, ñu wax ko Doro Gueye, ñu ne waykat yi way leen ko, ñu présenté ko opinion bi, ñu créé ko faux tour, tudde ko PDG, nit ñi defe ne PDG la. Doro Gueye boobu li doon métier am, parce que état dafa am façon bu dóorkat yi di amee xaalis, am ay courtier sëriñ. Farba Ngom, rôle bi mu doon joué ci biir appareil étatique bi moo doon courtier maraboutage ak jongoma ji. Moom loolu moo doon liggéeyam biir APR, courtier wu sëriñ, di utal ministères yi ay sangukaay, di demal Macky Sall Inde, di ko indil ay xërëm ak yooyu. Moom loolu parce que amul, Farba Ngom amul xam-xam, député rek nga ko mën ne amul xam-xam, loolu lañ ko dénkoon ci biir ngoor. Kii nag ñoom ñoo ko créé, def ko seen homme d'affaires, nga xam ne ñoom le sale boulot duñ ci feeñ. Moom mooy dem démarché ko, ñu présenté ko nag ñi ne ci république bi yëpp, mu dem photo wax Macky Sall, ñu koy gis muy dugg palais. Nga xam ne bureau bu mu fëgg Sénégal noonu la. Tey buñ la gisoon ak président, suba ban bureau juge ngay dem mu bañ la recevoir, ban bureau ministre ngay dem mu ñu seetaan la journal RTS ngoon wala Sans Limite, ñu gis la Ibrahima Sall président recevoir la audience, nga nuyu ko, kan ngay dem suba mu bañ la. Ñu créer image bi, defar ko, may ko accès ci palais bi. Un gendarme moo wax ne Doro Gueye bu daan dugg ci palais bi, suuf du dox, suuf du yëngatu. Un gendarme, sama élève la man. Kooku xoola, c'est la classe 3 1. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu ko, ñàkk na bakkanam.
Yàlla da ko Yàlla yërëm te yéexuñu ko. Ça fait même pas quelques mois. Moo ma jox cette information de taille. Maanaam Dora Gaye bu daan ñëw ci palais bi, suuf du dox, di indi ay koppar, di indi xaalis, di defal compte rendu Macky Sall ak doomam ak jabaram. Doro Gaye di cëppi cëppi ci réew bi. Mais sénégalais yi buñ jàngoon ci Cheikh Amar, Doro Gaye du leen jaaxal. Cheikh Amar était là, Yàlla defal ko teranga, waykat yi di ko way, mu nekk nit ku baax, nekk taalibi Sëñ Saliou. Sénégal ñoo bon ci ku ñàkk ak ku nekk ay jafe-jafe. Cheikh Amar li muy dund guddi yi mérito ko. Tey kan nga dégg mu way Cheikh Amar? Tey ban waykat nga dégg mu ne Cheikh Amar? Te pourtant Cheikh Amar, il a beaucoup fait dans ce pays ak ci yoonu murid. Sa situation lu mu metti la ci sama xol. Doro Gaye mi waroon na jàng ci Cheikh Amar. Sénégal boo amee ñu ànd ak yow di la way, di la xalamal, boo ñàkkee yaa gën a bon ci askan bi. Léegi nag Doro Gaye, waykat ya ko daan way ak doomu Macky Sall ak Marème Faye Sall, Rëbës metti na te tàng na, bëri na yoo, bëri na mbóot, bëri na kaña. Léegi nañ dem yóbbul ko añ ak reer ci kaso bi. Lii mooy Sénégal, lii la Macky Sall bàyyi ci réew mi. Doro Gaye dem escroquer ay doomu aadama ci ab titre foncier. Xoola, dem jëm na sax nax Mame Boye Diao, mais man bañ waa APR du tax may sosal nit de. Mame Boye Diao, il est de bonne foi, ne ko man këyit yëg ma indil nii pour ma signer ko, dara laa signé wul tant que président woowu ma téléphone Mame Boye signé. Far Yàlla ñu jële fi Mame Boye Diao, keneen ka ñëw ba mu ñëwee moo yombalal Doro Gaye mbir mi. Ñu di ko Mamadou Gueye, ñuy toppee Doro Gaye ñaata?
Mamadou Gueye.
1 milliard 1000 millions de francs CFA. Léegi nag Doro Gaye mooy nekk kiy jàpp Amadou Sall. Doro Gaye mooy nekk kiy tax ñu jàpp Farba Ngom. Doro Gaye mooy fekk ki nga xam ne mooy gën a diisal dossier Macky Sall. Parce que man enquête bi ci li ma ci xam for ko ci weewu bëy. Bu ñu demee ba si kanam tuuti yuuxu moo tax nañu tëj aéroport yi, tëj frontières yi. Yuuxu dina jëpp fuñ ko fogewul ci lu ñu gis ci portable Doro Gaye. Loo xam ne mënuma ko révéler fii pour bañ a yàq piste wu enquêteurs yi. Loo xam ne ci téléphone am moom ak Bah Diakhaté, seen téléphone moo leen rey, moo leen rey ba ñu dee. Te ay dignitaires yu mag ci ancien régime bi, ñoom ñëpp dañ doon job ak Doro Gaye ci wàllu foncier bi. Par foncier bi moo gaaw mu def nit milliardaire ci réew mi, moo la mën a may alal. Yow nit lay may morceau titre foncier Dakar, léegi nga jaay ko 50 millions. 50 millions xaalis la. Man de bu ma ko amoon mën naa ci dund ba dee. Noonu lañ doon enrichir seeni nit. Léegi nag ki doon jaayal terrain yi, parce que ñoom dañuy xool Dakar, génnee carte bi, xool xam ne zone bii nii leer na, mën nañ ko dóor, ñu dóor ko en complicité ak ñenn ñi nga xam ne am nañu pàcc ci terrain yooyu noonu, enrichir seeni nit. Voilà ce qui s'est passé. Mais Doro Gaye amul entreprise, Doro Gaye bokkul ci patronat, Doro Gaye mënoo dem Dakar ñu ne la fii mooy bureau. Te loolu journalistes yi dañu war a yee sénégalais yi lan moo xew. Defal ndànk rek. Doro Gaye bi Ousmane Sonko jàpp ko de, man damay leeral sénégalais yi balaa ñuy def ne naan nag xam nga Bah Diakhaté boppam, Ousmane Sonko plainte, Bassirou Diomaye Faye plainte. Si le procureur moo am pouvoir autosaisir, moo ne Bah Diakhaté li mu wax dafa ëpp, man procureur maa ko jàppalu. Te procureur bi fi nekk, may fàttali ne mooy procureur Macky Sall ak commissaire bi ne dikk, ñoom ñëpp ay nitu Macky Sall lañ, ñooy yeggale liggéey bi. Loolu foog mu leer. Kon ba léegi kenn mënul ne Ousmane Sonko loxo mu ngi ci biir, waaw wala déet. Doro Gaye bi Ousmane Sonko plainte ko, Bassirou Diomaye Faye plainte ko. Doro Gaye ab sénégalais moo ko porté plainte ni moom sénégalais boobu bu yëgee ne dafa subir préjudice, mais day dem saisir yoon. Loolu il faut que ça soit très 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 clair. Yeneen nag côté secret défense la. Moo tax pour cette question.
Mooy ci mission secrète yi.
Mission secrète yi. Dama koy bàyyi. Même dama ne arme yi ma junj fii, ne ndaw soosu ñuy wax Fatou Kiné Deme te mu révélé woon arme yooyu ci enquête moom, enquête am moom dina feeñ.
Ah oui.
Ne li ma la wax kenn du ko dindi. Arme yooyu ma junj fi, bés bu enquête bi soree, parce que nag suñu enquêteurs yi aussi, ah cas yi moom dañ ciy sawar te dañ ciy xóotal.
Mbaa loi d'amnistie bi du ko couvrir?
Dama ne man non, mënu ko couvrir, c'est impossible. Amnistie nu mu koy couvrir? Parce que l'amnistie vise des faits. Dafa am ba ay faits ñu ne amnistie bi. Par exemple, lan mooy amnistie? Mooy dama jox exemple rek, ñu ne 2021 ba 2023 lépp lu fi amoon ci yëngu-yëngu politique. Amnistie bi ñu ne wote nañ loi boo xam ne effacé na lool. Dañu tere sax nit ku si wax. Loolu mooy amnistie. Li mu def nii concerné wul amnistie bi.
Non, waxuma ci côté fond kii.
Xaaral rek.
Dossier foncier bi.
Dossier.
Waxuma dossier foncier bi nga xamante ne xëy na moo ko yóbbu fi mu ne.
Mais parallèlement, li ñuy wax naan mission secrète, bu fekkee comme li nga wax nii, bu ma lay topp ci say wax ak ni ngay analyse yi, dafa mel ni xëy na laale nag li fi daan am ci ay bavure ñu waroon former. Dugal leen ci police waruñoo génn.
Kon mu Kon day yomb.
Faa duggaat yu mel noonu, oui. Est-ce que dafa laaleeg loolu ba ci armement yi ngay tudd ndax dafa laale?
Non, bu fekk bu fekkee ne bu fekkee Ne da nga ko dugal ci cadre amnistie bi, dafay yomb. Kon poursuite mënul am. Non, bu fekkee da nga ko dugal ci cadre amnistie laa la wax, pour ma répondre la juridiquement. Kon que ñoom Ousmane Sonko nañ dem ko ne seen liggéey ak Bassirou Diomaye, dañoo xam ne poursuite amul, lépp nañ ko dugal dans ce cadre là. La justice ne fonctionne pas comme ça, mënul dugg foofu noonu, c'est impossible et le temps va me donner raison. Nee naa la fii, qui peut le plus peut le moins. Waxoon naa la ko ci président de la République, waxaat naa la ko fii, te samay wax day guddee, mais kenn du ma vaar.
Ñu xaar ko.
Ñu xaar ko.
Dinañ am lu ñu leer.
Waaw, l'enquête va révéler ay affaires yoo xam ne yuuxu dina jib fuñ ko foogewul ci réew.
Oui, dégg nañ ko tamit masse salariale plus d'un milliard.
Xam nga Ñii maanaam Yàlla moo dugal loxoom ci mbir yi, moo tax mu demee nii.
De un.
Yàlla moo dugal mbir yi ci loxoom. Gis nga jàppu Doro Gaye bi mooy tijji affaire bi, mooy tijji baal bi.
Yegg ba
Jàpp Doro Gaye mooy tijji baal bi. Xam nga fi mu nekk, boo xoolee ñoom Ousmane Sonko ba léegi nekk guñu, jàpp guñ fi kenn. Ah, Bah Diakhaté jàppuñu ko, jàppuñu Doro Gaye. Il faut que ça su ñoom jàppuñu kenn, jàppaguñu fi kenn. Nga naan ministre bee ko jàpp, ñoom jàppuñu kenn. Par ñoom, xam nga fi mu ne nii, première phase lañ ne affaire bi quatre plans d'action la. Premier plan d'action bi Ousmane Sonko nekk concentré aussi si ndigalu son excellence Bassirou Diomaye Faye mooy sama premier ministre càmbaral ma administration. Même boo leen xoolee passation de service yi, gis ngeen ñoo xam ne dañ ko yéex a def. Boo xoolee gouvernement yi fi jógee yëpp, mais bu ñu daan gagné pouvoir ci diiru 20 jours raxas nañ lépp teg seeni nit. Loolu moo fi amoon. Mais xoolal ba juste là, président daal war na nommer 7000 personnes. Ba tey am na procureur dafi jóge, waa division des investigations criminelles dañ fi jóge, OFNAC dafi jóge, keneen ak keneen. Loolu moo lay wan ne ñii stratégie bu garaaw lañ teg di ko doxal nii. Seen premier plan d'action mooy càmbar passation de service yi. Xam nga waxaguñu, xam nga est-ce que dégg nga benn ministre génne télé ne bi ñu defee passation de service ba léegi man lii laa fi gis, xaalis nii na? Dañ ne cell jàpp seen njàmbur, parce que liñ leen sant mooy bu ñu defee passation de service, luñ fa gis, lu fa manqué, lu mu mën a doon, nañ ko def ci këyit jox ko premier ministre, mu jox ko président de la République.
Jeex na.
Non.
Amul communiqué ci, amu cee wax.
Déedéet, fi mu ne déggoo li ma stratégie la ñu demee, parce que maanaam ñoom dañu jàng ci erreur yi Macky Sall def. Nga xam ne da nga yëg au pouvoir rek, nit ñi naan chasse aux sorcières lañ def. Maanaam dañu bëgg réew mi ku ñuy teg loxo ñu xam ne justice moo la teg loxo, du Ousmane Sonko, du président Bassirou Diomaye Faye. Loolu il faut que mu leer ci bopp Sénégalais yi. Sénégalais yi foog ñu am patience tey te xam ne gis nga administration wu Sénégal mooy réforme yi ak nangam bu jagee rek réew mi neex.
Mais lu tax nga naan procureur yi
Te première phase bi foofu lañ ne mooy xool administration. Administration bu jagee réew mi jag.
Oui, gis nañu kaaw tamit.